Rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyooti xibaaru diggu bëccëg gi ak ponk yi ci gën a fës. Ndem si yàlla Maguette Wade ma nga ca sëggi jullit ya nekk ca Pikine, moom mi nekkoon animateur émission bi di Télévariété ci RTS. Àllarba ji nu génn la génn àddina. Tey jii nag mbooloo mu takku ñoo ko gunge woon ca këram bu mujj. Leneen itam di xibaar di kuréel gi nu dippee M2D, muy Mouvement pour la défense de la démocratie, te dañoo amal bëccëgu wàcce kaamil jagleel ko ñi faatu woon ci weeru mars atum 2021. Seen nataal a ngi noonu. Bañ ca noppee itam ñaawlu nañu yeex ki nga xam ne liggéey bi yeex na ko jëm ci leeral mbir moomeek na mu tëddee. Beneen ponk, mbokk yi, muy daaka bu Medina Gounass. Xam ngeen ne tàmbali nañ ñu nag ba mu dooree ba léegi lañu fa lewetal ci gàtt ak nag lim ba takku na. Moo tax sax nag ñi nga xam ne ñoom ñooy toppatoo lu jëm ci wàll wi ñu ngi ibbi seeni gët bu baax di jàppale askan wi, rawatina lu jëm ci ndawal gi ak li ni mel. Xam ngeen ne ciment fi mu ne nii ñi ngi laam-laamee ne njëg gi dina yokk. Lu ci mën a am, guerre fitna ga ne ca Ukraine am na lu mu ci laal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngatu ci wàllu wi, fu ci mel ne waa Dangote ak ñeneen. Di ngeen dégg ci biir xibaar yi seeni kàngam ñu wax ana lan moo tax itam ñu ne yokk ciment googee mënta ñàkk. Leneen itam, mbokk yi, muy tuut tànk yi ak seenawu nekkin. Danoo gis ne daal fii ci Afrique sowu jant, gune yi lu ëpp 10,000 ak lu teg ci ay tuut tànk ñi ngi jànkonteel ki jafe-jafe. Ñenn ñi ngi ci mbedd ma ñu leen yelwaanloo, ñeneen ña ñu jël seen bopp di ko jaay. Loolu nag tax na ba daal ñu ne dañuy taxawal ab tëralin boo xam ne ne ñu fi ak 5 at yi nu dëgmal daanu ci gis saafara. Lu ci mën a am, foofee ci diwaanu Mbuur la ñu amaloon lël ba ci teewaayu Abdourahmane Diallo. Cheikh Tidiane Diaw dina fi teew ci xibaaru tàggat yaram yi. Li ci yéenekaay yi mooy ndar képp ngeen taaxiir lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Seen ànd ak seen kóolute ci Télévision Futurs Médias, di leen jaajëfalaat ci xibaaru diggu bëccëg gi ci aljuma ji. Ponk yi ñu koy dooree mooy ndem si yàlla Maguette Wade ma nga ca sëgu jullit ya nekk foofee ca diwaanu Pikine, moom mi nga xam ne moo doon animé émission bi ñu dippee Télévariété. Mi ngi faatu nag ci àllarba di barki démb ci la génn àddina, moom Maguette Wade. Ñu daal di koy xëy tey ji ci aljuma ji jébbal ko boroomam. Leneen itam lu nu mën a joxe xibaar bu ñeel moom Maguette Wade, ñu ne nag daal mbooloo mu takku ñoo ko gunge ca këram gu mujj ba noppi itam seede yépp benn la. Dinañ ci dellu soir ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu des ba tey, mbokk yi, ci xibaaru diggu bëccëg gi, wax itam ci beneen awtiis muy MRDS. Moom nag moom it daal ñàkk na kenn ci ay ñooñam, muy docteur Mame Mbayang Diom, moom Mame Mbayang Dione, pardon. Mu nga foofee nag Turquie la ñàkkee bakkanam. Docteur la woon, nutritionniste la woon, bokk itam ci ñi sos lii di MRDS. Moo yoroon li nga xam ne moom mooy soxna yi ci biir parti boobee, nekkoon itam député atum 2007 ba 2012. Ñu ne nag foofee ci pencum ndawi réew ma itam ba mu fa nekkee amoon na taxawaay bu mucc ayib, ku daan jaamu yàlla la ba noppi itam fonkoon lool parti bi, fonkoon doomu aadama. Ba tax na itam daal parti Imam Mbaye Niang ñi ngi leen di jaale soxna soosu di docteur Mbayang Dione. Ñu ñaanal ko itam borom bi xaaree ko aljana firdawsi te jéggal ko bépp bàkkaar. Ñu des ba tey, mbokk yi, ci xibaar yi ak mouvement bi ñu dippee M2D, muy Mouvement pour la défense de la démocratie. Ñoom nag amaloon nañu bëccëgu wàcce kaamil ngir rek daal di ñaanal doomu Sénégal yooyu ñàkkoon seen bakkan ci weeru mars nëgë ni daaw la woon. Ñoom nag daal tey bañ ca noppee itam amal nañu ndaje ak taskatu xibaar yi, ne ñu ñaawlu nañu lu jëm ci dossier boobeek yéex ga mu yéex, ndax ñi ngi sàkku rek nag ci yoon ak itam procureur ñu daal di indi ay leeral ci faat googu ñu faatoon seen bakkan, muy ay manifester yu métti soxaloon li amoon weeru daaw, nëgë ni daaw la woon, ci mbiram Adji Sarr ak Ousmane Sonko.
Ñu des ba tey ci xibaar yi, wax itam ci wàllum wér-gu-yaram ak ànd gësëm. Ñoom nag daal nee ñu dinañu xaar fii ba 15 ci weeru avril, ndaxte nguur ak Sénégal moom moo leen jox app boobile ngir rek ñu daal di xaatim yenn ci ay ponk. Ñoom nag, ñoom ñi yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram nee ñu plan d'action boobee fas yéene wuñ koo teg ci suuf, maanaam fanu ngànk daal bàyyiwuñu. Dañuy teewlu Mballo Dia Thiam, ay kàddoom nag Mamadou Fall ak Younous Diatta ñoo ko taataan. Mu mel ne élément bi yembul, dinañ ci dellusiwaat ci biir xibaar yi wala yeneen jotaayu xibaar. Ñu des ba tey ci xibaar yi, mbokk yi, ak njiitu réew bu Sénégal di président Macky Sall, ñu koy xaar ca diwaanu Tambacounda fii ak ay waxtu yu néew. Lu ci mën a am nag moom président Macky Sall rek, lu jëm ci université boobu muy Université du Sénégal oriental, noonu lañu ko dippee, ak itam tàmbali liggéeyu chemin de fer ba ak yeneen ponk yoo xam ne daal askan wa ñi ngi ko fay xaar. Moom président Macky Sall itam daa war a dem, xam ngeen ne Daaka bu Médina Gounass, ndax tàmbali nañ ko ca Tambacounda. Moussa Oumar Gueye la ñu fay fekk.
Bi nga xam ni daf ko fas yéene dem Daaka, ki nga xam ni moom mooy njiitu réew mi Macky Sall, dañ ni nag ci aljuma ji dina taxaw fi nga xam ni moom mooy ci Tambacounda. Mu bokk ci li nga xam ne askan wi ñu ngi koy xaar mooy frontière bi na ko ibbi waat, ndaxte kat bu fekkente ni waxut ak CEDEAO ngir ñu ibbi frontière yi, lépp lu jëm ci wàllu koom daanaka am na ci lu ci bëna loo xam ni dafa nasax fi nga xam ni moo faree ci diwaanu Tambacounda jàpp Kidira. Waaye it ci beneen anam bëgg nañu daal li nga xam ne doon nañ ko wax ci saxaar si muy chemin de fer bi, liggéey ba boobu ak néegéni si ñu koy diggee amu ci lenn lu ci yemb loo xam ne gis nañ ni tàmbaliwaat nañ ko. Waaye itam ba tey ñu ci bëri bëgg nañu ñu tabaxal Tambacounda benn université daara ju kawe, ñu koy Université du Sénégal oriental. Kuréel bi nga xam ne moo lëkkale soxna yi muy Comité consultatif des femmes, ñoom itam ci bi ñuy amal 8 mars am na ay mbébét yoo xam ne bëgg nañu njiitu réew mi daat leen ci gestu. Njiitu réew mi nga xam ne nag seqi na ay jéego yu am solo ngir assainir li ñu naan secteur presse, taskati xibaar yi daanaka, moom itam war na gestu wax ak ñi nga xam ne ñoo fi toogal nguur, rawatina gouverneur bi nga xam ne daaw la daal di nangu bâtiment bi nga xam ne moom la njiitu réew bi fi nekkoon Abdoulaye Wade joxoon taskati xibaar yi, mu nekk cyber presse. Gouverneur bi ni woon cyber presse boobu daf koy def boutique droit de l'homme ak yelleef doomu aadama yi, fas yéene ko jox soxna yi. Fi mu ne nii ci xibaar yi mujj rot dañ ni bâtiment boobu daf koy jox ñi nga xam ni moom mooy waa police scientifique. Xoolaguñu bu baax a baax fan la ñu war a teg seen tànk ci bâtiment boobu nga xam ne nangu nañ ko ba noppi. Ci leneen lu ñu mën a jàpp mooy ñi yëngu ci wàllum politique, ñoom ña ngay dajale seeni mbooloo ngir nag daal di amal benn tertu bu am solo, daal di koy jagleel ki nga xam ni moom mooy njiitu réew mi Macky Sall ci aljuma ji.
Moussa Oumar Gueye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci leneen muy Daaka bu Médina Gounass. Xam ngeen ne tàmbali na, ne ñu nag ba mu ibbee ba tey jile ñu tàmbali fa amal mbooloo mu takku lu jëm ci wàllum jur gi. Nee ñu la ñu fay lewetal par bés, lim bi am na solo ba tax na itam ñi yëngatu ci wàllum càmm gi nekk foofee ci diwaanu Daaka ba, ñu ngi xool rek lu jëm ci ndawal gi ak naka lañ koy toppatoo ba mu mucc ay ba du indil askan wi koy jëfandikoo benn jafe-jafe. Ci diwaanu Fuladu, Abdoulaye Diallo moo fa toggal ko Futurs Médias.
Dafa bokk ci ñam yi jullit ñi di gën a barkeelu fii ci Daakaaw Medina Gounass. Bi Daaka bi tàmbalee ba léegi, rend nañu fi ay jur yu bëree bare ci kaddu waa service élevage yi nekk fii ci Daaka bi.
Depuis bi Daaka bi commencé ba léegi, rey nañu fii ci nag yi lu toll si 56 nag. Mu ngi toll si kilogramme bi 9030 kilogrammes moom lay war a toll. Si bu dee si bu ñu ko xaymaa si xaalis, mu ngi si 27 millions 90 mille francs. Bu dee si wàllu xar yi ak bëy, rey nañu lu toll si 146. Si biir 146 boobu noonu, am nañ si 125 si bëy ak 21 xar. Yooyu tamit suñu xaymaa si seen kilogramme, ñu ngi dellu si 1379 kilogrammes. En terme de valeur, si xaalis bi mu ngi toll si 4 millions 493 mille francs.
Mu waral ñoom ñuy amal ab contrôle ci bépp jur biñ fi rendi.
Waaw, si wàllu yàpp bi dañuy am ñaari contrôle. Contrôle bi si njëkk mooy avant ñuy rey jur bi, avant ñu koy lor, contrôle bu moo si njëkk. Contrôle boobu nag lu ko waral mooy dañ ci xool nag yi nga xamante ni dañuy jóge ko ci yeneen gox-gox yi ak yeneen régions yi ak yeneen pays yi di dugg, ñuy xool signalisation yi pour en cas de bu demee ba nga xamante ñu ngi si ñaawtu wàccu sàcc bi.
Beneen bi ñu ngi ciy xoolaat pour ñaalu wàllu wér-gi-yaram gi, ndax boobu amul feebar bu ñuy ragal wala déet. Boobu la ñuy njëkk a def si inspection bi. Beneen bi si topp mooy bu ñu reyee jur bi ba pare, dañuy ñëw ñu xoolaat yàpp bi ndax nit mën na ko lekk wala mënu ko lekk.
Dañuy bay tamit xel bu baax a baax ci ñii di rendi seeni gàtt feneen fu dul ci abattoir bi ñu digle.
Jot nañ si am benn si wàllu nag yi bi nga xamante ni fi ñu koy reyee bokkul ak fi nga xamante ni foofu lañ sant boucher yi ñu fay reyee. Dañ ko reyee si beneen zone, def ko comme abattage clandestin bi mu lay wax naan sàcc rey ba pare dugal ko si daaka bi. Bi ñu ko dugalee si daaka bi, mu am ñu ko signalé, ñu gis ko, jàpp jël yàpp bi.
Ngir dooleel xeex ba ca sàccum jur gi, yile agent yu service d'élevage dañuy fexe xam jur bu ne fi mu bàyyeekoo.
Abdoulaye Diallo, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci beneen ponk bu ñu leen junjoon, muy njëgu ciment gi. Xam ngeen ne weeru février bi nu génn, nguur ak Sénégal dafa jëloon ab dogal homologué ko, waaye nag ne ñu bu nu moytuwulee lim bi, njëg li, ngeen baal ma, des na ko yokku, ndaxte ne ñu yëngatu ci wàll wi ñoo ko xamle ne fitna gën a ca Ukraine jàpp na leen ba fas yéene leen indil ay loraange. Loolu daal tax na ba ña ngay wax ne lu jëm ci njëguk ciment boobile ak yokkute mën na caa jóge. Ci noonee dañ ci ànd ak Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Guerre ba am ca Ukraine, njeexital li daanaka buñ sàgganul de njëg yu bëri dina yokk, dina yàq nag croissance économie yu bëri ci réew yi. Loolee di xalaatu Ibnou Sougou Fara, nekk économiste, xam-xamam màcc ci wàllu énergie.
Compagnie yu bëri daw Russie actuellement. Loolu nag dina indi problème bu mag ci prix yi. Prix yi dinañ yokk bu baax a baax a baax, ndax pétrole day dugg fu nekk. Pétrole mooy indi ci électricité, pétrole day dem ci oto yi, day dem ci industrialisation, fépp lay dem ba nga xamante ne bi moom bu yokkoo ak gaz, lépp day yokk pratiquement. Dëkk yi néew doole yi dinañ laal bu baax a baax a baax. Li ñu gis ci kanam nii mën na metti dal. Eh bien, bu amee loolu nag, gouvernement bi il faut mu génnee subvention yu gën a metti, et loolu day pousser ci déficit budgétaire, te bu ñu waxee déficit budgétaire, ñu ngi wax ci endettement bu gën a yokku.
Dëkk yu bëri seen njëg yaa ngi yokku, askan wi tàmbalee sonn. Ñu gis ne fii ci réewum Sénégal daanaka matière yu bëri de bitim réew lañu koy jëlee. Ba tax na directeur administratif financier bu usine cimenterie bu Pout nee na mën naa dem ba indi rëq-rëq ci wàllu njëgu ciment bi.
Par exemple, ñun dañuy utiliser charbon comme source d'énergie, et charbon aussi dañ ko soxla pour defar ciment. Donc prix wu charbon entre fin 2020 ak 2021 presque yokk na de 140 %. Donc ça veut dire que coût yi dafa exploser. Ñu ajouté si coût fret bi, que amoon na charbon boo xam benn partie Russie la doon jógee, te ñëpp xam nañ ne Russie instant yi dañu am blocus, mënatuñ jaay kenn. Donc pour régler problème mu augmentation du coût yi, li ngay mën a def mooy augmenter prix wu ciment bi.
Di lu ñu taataane ci ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na ci wàllu économie ak énergie, ci ab tukkub nemmeeku bu ñu doon amal ci usine bi defar ciment fii ci Pout.
Cheikh Anta Diop, ñu sant la bu baax, gërëm la. Wax itam ci tout tànk yi ak seen nekkin. Ñu ne ci Afrique sowu jant bi ñu nekk, am na gune yuy dund ay jafe-jafe. Benn ko xaymaa ëpp nañu 15,000 ñoo xam ne daal lu jëm ci seen àq ak seen yelleef des ko naxasal, ndax gune yooyee ñenn ña ña nga ca yolaan ba, ñeneen ña ña nga leen di jaayloo seen bopp. Ba tax na 15 réew yi bokk raw ñoom dañoo amal ab ndaje foofee ca diwaanu Mbuur di xool ana ban doxalin la ñuy teg ñu jaar ca, bu ko defee 5 at yi di ñëw, ci kattanu Yàlla, ñu am saafara ca boobilee jafe-jafe ci diwaanu Mbour Géej. Lël ba Abdourahmane Diallo moo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Lu ëpp 15,000 xale fi mu ne nii ci ay jafe-jafe lañ nekk di dund, bu ñu sukkandikoo ci réseau Afrique de l'Ouest pour la protection de l'enfant. Chiffres yi nga xam ni ñoom am nañ ko, te xale yooyu bokk ci réew CEDEAO yi ak Mauritanie. Ci réew yooyu sax xale yi fu ne la ñuy dem.
Lim bi mun nañu wax ni 15 800 et quelques ci góor ñaa ëpp. Boo jëlee limu góor ñi, 100 boo jël 55 yi ay góor lañu, ña sa des jigéen lañu. Ay xale yu ndaw lañu nag. Booy seet bu nekkee ci seeni at. Boo doon def xayma bi ci 12 at, ñu ci bëri ci boobu kii la ñu nekk.
Xale yooyu nga xam ni sax jàpp nañ ni ci ay jafe-jafe la ñu nekk, ñenn ñi ci ay yelwaan la ñuy mujj, ñeneen ñi di jaay seen bopp. Lenn nag waralu ko lu dul ñenn ci ñoom ci ay réew yi ñuy jógee mën nañu wax ni koom bariw fa.
Ñu ne dañ leen di yóbbu njàngale, ci lañuy ñenn ñi di jaar caay-caay gi di ko dugal ci Loolu ñu doon wax njàngale mi wala loolu ñu daan dénkaane. Am na tamit ay mag yu saay-saay yoo xamante ni dañuy utiliser ay xale yu jigéen di leen defloo naka sudul noonu, te ay mag ñoo leen di sàkku tamit. Donc loolu itam mag ñi la. Booy seetlu bu baax diggante dëkk yi muy amee, dëkk yu bëri yu xale yi jógee dafa ndóol nag. Donc loolu tamit mënuñ koo bañ.
Réseau Afrique de l'Ouest pour la protection des enfants, 16 réew moo ci ne. Fi mu ne nii ñoo nekk di amal ab lël ci Saly, loolu rek ngir mën a amal ab tëralin ci 5 at yi ñu jëm ngir ñu mën a xeex jafe-jafe yi nga xam ne xale yi dañ koy jànkonteel.
Abdourahmane Diallo, ñu wax itam ci leneen muy soxnay tubaab jalaaw. Ñoom nag seen ab xeex daal mooy ñu fexe ba lu jëm ci wàllum suuf la ca góor ñi am ñu am ko ca. Di fàttali ni ma nga nekk ca commune bu Yène. Ñoom soxna yi daal la ñu bëgg a def ci suuf nag, xeex ba daa mel ni amaguñ lañ ca bëgg, ndax foofee jigéen jot suuf gi ñuy faral di wax daanaka du lu ñuy dund. Lu ci mën a am nag ne ñu jafe-jafe yooyu ngir rek ñu fexe ba indi ci saafara, faaw soxna yi bokk ci kuréel yi nga xam ne foofa la ñuy jëlee dogal ba ca diwaanu Rufisque. Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye la ñu fay fekk.
Am suuf soo bayee doon jafe-jafe bu tar ci jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci Tubaab Jalaaw ci commune bu Yenn, ak lépp li nga xam ne nag mbay mën na leen koo jariñ. Ñoom ñi leen nag mënuñoo am benn yoon ci suuf si. Lu ni mel nag, bu ñu bëggee mu jeex, faaw ñu sóobu ci li nga xam ne moom la ñu duppee commission domaniale yi. Bu ko defee nag, lu ñu fay def ñu daal di koy xam.
Demee bay def commission yi, xam nga ñoom bu ñu defee élection ba pare, donc bu conseil municipal bi taxawee dañuy def ay commission. Commission yooyu nag, jigéen ñi nañu fexe ba dugg ci commission domaniale bi, ndax toujours comme presque góor ñi ñoo koy yor, mais nañ fexe dugg ci. Bu boobaa nag duñ leen fàttee, ndax buñ la naree fàttali, yow mi nekk jigéen ci seen biir, di nga leen ne ah, cëru jigéen ñi.
Ñu tuddee woon ko bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel jigéen ñi, te collectif des femmes entrepreneurs bu Tubaab Jalaaw daal di koy organiser. Góor gi siis nag jàpp ne saafara si mën naa jóge ci entreprise yi nga xam ne ñoo samp ci gox bi.
Mais yéen ni mu bindoo actuellement, dana jafe ñu jël ay hectare jox ko groupement, parce que suuf bi li si ëpp, wala bu ma neexee ma ne 80 % yi, état bi daf ko titré en son nom, titre foncier. Donc ñàkk état bi jox si projet yi ñuy doxal, c'est la ñuy jël jox jigéen ñi bëgg a béy, parce que am na lu ñuy tuddee ay domaine agricole communautaire yoo xamante ne bu fekkee dañu jox saf bi wala port wala keneen, mais ñooñu mën nañ jël suuf, délibération titre foncier, jox ko jigéen ñu liggéey.
Ki fi nekkoon maire yéen nag di xamle ne tey ji nag la gën a taxaw ngir daal di jàppale askanam. Mu leen di jox nag rendez-vous ci élection législative yi nga xam ne.
Aywa, ñu wax ci leneen muy juróom-ñeenteelu ndaje mi àddina di jagle lu jëm ci wàllum ndox. Artistes yi nekk fii ci réewum Sénégal, ñoom nag taxawal nañu ab festival bu nu duppee Festi-Eau, jagleel ko ndox mi, waxtaan ak askan wi ak solo si. Les frères Guissé ñoom nag nee ñu daañu jaare daal ci xew-xew boobile ba fexe ba waxtaan ak askan wi ci ndaje mu am solo moomu àddina di jagleel, ñu koy amal fii ci Ndakaaru 21 jàpp 26 ci weeru mars bi ñu nekk. Ibou Diouf lañ ciy àndal.
Gannaaw 15 at yoo xamante ne at bu nekk dañu doon amal li ñu duppee festival, atum ren ji nag dañuy fas yéene taxawal li ñu duppee Festi-Eau, muy ab taxawaay boo xam ne dañ ci jublu rekk jëmmal lépp lu aju ci alam bi ak nees def ngir ndox mi ñu mën ko sàmm bu baax a baax.
Dañoo toog at bi sagam Sénégal moo war a recevoir ay ganaam. Gan yi dañu war a ñëw ci forum boo xam ne international la, nga xam ne mbirum ndox kese lañ ciy traité. Ñun ñu jël suñu festival bi def ko ci at bi Festi-Eau. Ñun dañoo anticiper pour ñëw jàppale suñu loxo jàpp ci li nga xam ne président de la République mu ngi ciy jàpp.
Nees def ngir mën a sukkandiku ci musique ngir indi beneen gis-gis ci lépp loo xam ne mën na may askan wi ñu gën a xam njëriñu ndox. Loole nag dañ ko amal rek ci jamono ji nga xam ne ñu ngi waajal juróom-ñeenteelu forum mondial de l'eau bi ñuy amal fii ci Ndakaaru.
Seet lépp loo xam ne mooy gàllankoor ci par rapport ak ndox, ñu seet naka lañ koy traité, seet population naka la ñu mën a comprendre naka la ñuy gérer ndox ak naka lay population bi di mën a amee ndox.
Ay bataaxal ak i taxawaay bu yees boo xam ne rek dañ ci jaarandi ngir fàttali njëriñu ndox. Xeex boobu nag, frère Guissé dugal nañ ci seen loxo ci njàppandalu waa Forum de l'eau ak délégation bu Union européenne.
Frère Guissé yi nag yàgg nañ leen ràññee ci seen taxawaay, ci seen engagement ci wàllu environnement. Ñoo ne woon ren nag seen festival bi dañ koy tuddee Festi Eau. War cee def ay concert, war cee def ay road show, war cee def ay conférence, war cee def ay ndaje yu am solo yoo xam ne Dinañ ci fësal li nga xam ne moom lañ mooy jubluwaayu forum bi.
Ñuy woyal programme bi nag, dinañ ci boole ay activités scientifiques, éducatives, citoyennes ak itam lépp lu laale cosaan ak aada. Ñu ne atum ren ji nag, prix Festival bi ñu ngi ko jagleel Irène Mingasson, di ambassadrice Union européenne nekk fii ci Ndakaaru, gannaaw taxawaay bi ñu am ngir sàmm alam bi.
Ibou Diouf, jërëjëf. 10 fan ci weeru mars bi ñu nekk, Omar Pène moom it daal jox nañ ko raaya. Raaya boobu nag, ñi ko jox mooy Académie Charles Cros, nekk lëkk muy coup de cœur. Loolu lañ ko dippee musique du monde. Moom Omar Pène nag, artiste doomu Sénégal, ci atum 2022 joxees na ko fi boobile raaya. Moom Omar Pène nag mu yëkki ay kàddu ne mi ngi koy jagleel camarade étudiant am yooyu nekk Sénégal, nekk itam ci àddina wërngal këpp, rawatina ña nekk ca Lyon. Jaajëfalaat bu baax askanu Sénégal, ndax ne bi mu nekkee ci ay jafe-jafe wala mu nekk ci bànneex, moo xam waxtu wu ne, waaye ñu ngi ànd ak moom ci bépp lépp lu muy dund. Mu jaajëfalaat itam, niñ ko waxee woon, ndongo yi nekk ca Lyon ak consul général bu Sénégal nekk foofee ca Lyon, ne dalal gi nu ko dalal, soxnaam itam fàttewu ko, naka noonu Super Jamono, Af Sud Sénégal ak itam ñi muy jëflanteel ci àddina wërngal këpp. Télévision Futurs Médias ci sama kàddu di ndokkeel Omar Pène ci raaye boobu nga xam ne jagleel nañ ko, muy doonoon 10 fan ci weeru mars bi ñu nekk. Ñu wax itam ci xibaar yi ak professeur Mounirou Sy. Moom nag moo nekkoon ay jamono njiital li ñu daan wax BSDA. Moom nag xaatim na téereem bu njëkk dippee ko Les Sirènes de Gao, nag dendob Afrique bi 60 at gannaaw bi nu moomee sunu bopp. Ci biir téere bi mi ngi ci wax lu jëm ci wàllum racisme, démocratie, dendob Afrique bi itam ak yeneen i ponk yu nu soxal. Dañ ci ànd ak Thierno Fall.
Sirène de Gao, Afrique ginnaaw 60 ati indépendance, mooy boppu téere bi nga xamee ni si professeur Mounirou Sy bind na ko, di ci metitlu ni nga xamee ni ci àdduna bi noonu la ñuy jàppee nit ku ñuul.
Ñun dañoo tukki wër àdduna bi, gis lu bari, mais lu bari dañuy metti en tant qu'Africain. Maanaam kenn weguñu te ñun weguñu suñu bopp. Li ko indi nag mooy dañoo xamul, te ku xamul des koy xamal. Ñu dem nag wuti xool ba xam ni ndekete nit ku ñuul moo meññ nit ku mu mën a doon.
Moom professeur bi bokk na ci thème yi mu faram-fàcce ci téereem bi anam yi nga xamee ni rek moom la ñuy jàngale xale yi ci réewi Afrique yi, waaye itam ni nga xamee ni moom la suñu njiit yi di doxale, nga xamee ni jàpp na ni méngoowul ak suñuy réalité.
Ndax 60 ans d'indépendance, boo xoolee, nga baal ma, demuñu fenn. Ndax dem bi du caagi nii am nga koom-koom, mais da ngay xool par rapport ak ki la rawoon. Tubaab bi ñi ngi avancé di dem, ñi ngi avancé, mais dabaguñ leen. Te la ñu am ñoom tubaab bi fii lañ ko jëlee. Li ñu tubaab yi jox lépp waruñu koo jëlandoon lépp. Neew ma la affaire de racisme la, ay rejet, déedéet. Dañuy seggi lu baax ci ñoom jël ko, xam suñu bopp d'abord.
Ci wàllu koom, moom Mounirou Sy daal dina ci wax ci téere bi ak itam li tax yenn réewu Afrique yi war a tàggalikook lii di franc CFA.
Parce que le CFA, li mu am ci gàllankoor moo ëpp li mu am ci njëriñ. Pourquoi? Parce que le CFA daf ñuy xëcc vers le bas. Tey bu ñu toogoon nag am suñu vraie monnaie, loolu nag waxtaan lay laaj, borom xam-xam yu xereñ wax ci. Ndax boo xoolee à côté, am na pays yu am seen monnaie te defuñu fenn. Kon day am politique bu xereñ boo xamante ne borom xam-xam yu wóor ñoo koy tëgg, teg ko ci taabal ji, ñu lëkkaloo ànd dem suñu yoon.
Ci njiital gouverneur bu région bu Louga, Mouhamed Mounirou Sy amaloon ab cérémonie ngir présenter waa Louga livre am bi nga xamee ni si tënk na ko ci 12 chapitre.
Thierno Fall, ñu jaajëfal bu baax. Tàggat yaram yegsi nañ ci ak Cheikh Tidiane Diaw. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Alay fay, Fatidia.
Aywa, ñu doore ko ak basketball bal bu mel ni jongante bi day tàmbaliwaat bis ni ki tey.
Tey, ginnaaw benn fan boo xamee ni dañu ko doon noppalu, tey ji nag Dakar Université Club ci ñetteelu sorteem di dajeek doomu Rwanda yi di Rwanda Energy Group. Loolu su 21h jotee lay doon. Waaye affiche bu am solo bi nag, maanaam bu am solo, maanaam finale avant la lettre comme ni ñu koy waxee, ndaxte bokk nañ ci ñaari équipe yu ëpp doole ci tournoi bi nar a am ci diggante marocain yi di AS Salé Ak tunisien yi di Monastir. Loolu 17h lay doone fële ca Dakar Arena. Dañuy des sax ci équipe boobu di AS Salé, nekk benn équipe boo xam ne benn soxna moom moo koy coaché, di australienne bu tudd Liz Mills. Benn joueur ci équipe boobu nag di Amadou Abdoulaye di ñu xamal naka lay liggéeyee ak ñoom, ndaxte ñu bari dañoo jàpp ni ab jigéen di entraîner ay xale yu góor day jafe. Ñu teewlu ay kàddoom.
Moment elle doit le faire. Parce qu'il y a des moments.
Waaw, yenn saa yi def ñuy woo, yemal nañu suñu place, waaye tamit dañu dem ba xam ne kii nii la ñu war a comporté woo ak moom. Waaw, comme ni ñu nekkee ak suñu waajur ca kër ga, bu ñu defee ab njombe dinañu woo wax ñu carrément de lii du yoon. Noonee lay comporté woo saa su nekk ak ñun.
Avec pour que tu donc des fois c'est ce qu'elle fait.
Beneen entraîneur bu jigéen tamit am na ci, waaye moom entraîneur adjoint la di bu Dakar Université Club, tudd Khady Diop, ancienne internationale sénégalaise. Fàtti dañuy wax ci wàllu football ak 13e journée bu championnat bu Ligue 1 bu Sénégal, nga xamee ni nag moom mooy journée bu mujj ci phase aller bi. Fi mu nekk ni nag, champion à mi-parcours ñi ko mën a nekk bari nañu loolo. Bokk na ci Guédiawaye mi nga xamee ni moom moo jiite classement bi tey ji. Génération Foot ak Jaraaf, ñooñu ñëpp am nañu possibilité nekk ko. Dañuy dellu si ci enjeu journée boobu ak Cheikh Sadibou Diarra.
Ngi jëm ci njeexitalu pàcc bu njëkk bu Ligue 1 bu neex. Juróomi club mën nañ jël raaya xaaju championnat bi ci 13eeli bés bii di am ci week-end bi.
Foog naa mënuñu wax ne nivellement bi ci suuf la jëm. Boo xoolee ne équipe yi ñuy jàppoon ne ñooy disputer titre bi, ñoom ñëpp ñu ngi au rendez-vous. Mën nañ ci citer Teungueth, du moins AS Pikine, mën nañ ci citer Génération Foot wala Jaraaf. Teungueth FC rek la ñu doon xaar te newul au rendez-vous, mu ngi septième position, donc am 7 poñ yu mu am retard sur leader bi. Leader bi moom kenn xaaru ko woon, mooy Guédiawaye FC. Moom ren ji la monté première division.
Guédiawaye FC bi yéeg ren ji te jiitu jamono ji mooy dalal Casa Sports ci bés bu mujj ci pàcc bu njëkk bi, ba tax na ñu war ko mën xaarandi bu baax ci li des ci championnat bi.
Guédiawaye bi ñu jeexalee saison bi passé, dafa renforcer wu durant mercato bi, woo ay joueurs yu bëri yoo xam ne ñu ngi jógee ci élite bi, joueurs yoo xam ne am nañu vécu, am nañu expérience, mu renforcer équipe bi. Te xam nañ ne aussi équipe bi am na ay moyens financiers, am na ay moyens humains, am na ay moyens matériels. Te lii ko doon manqué année yële passé mooy adhésion populaire. Léegi waa Guédiawaye yëpp daanaka ñuy def comme Pikine, ñu ngi collé ci équipe bi. Donc loolu manqué woon na leen, moo tax position bi ñu am nii ci championnat bi du doon daal mbetteel bu mag a mag. Léegi loolu yëpp mën na tax ñu mën a xaar deuxième partie championnat boo xam ne dina intéressante.
13eeli bésu Ligue 1 bi dina door gaawu bi ak ñetti jongante, bokk ci Teungueth FC AS Pikine. Ñu wéyal ko ci dibéer bi ak ñeenti jongante, biñ ciy gën a xaar di Guédiawaye FC Casa Sports buy am bu 4 waxtu tegee 30 simili.
Dañuy desandi ci wàllu football ba léegi ak double confrontation bi ñëpp di xaar ci diggante Égypte ak Sénégal. Fédération sénégalaise de football nag dañu xamal ni Aliou Cissé, entraîneur national bi, dina janook taskatu xibaar yi ajjuma bi di ñëw lay doon 18 mars ngir siiwal liste joueurs yi nga xam ne ñooy bokk ci jongante boobu. Parti dañuy wax ci Ballon d'Or bu France Football ak ay coppite yu bees yoo xam ne dañ ko ci nemmeeku. Bokk na ci représentant yi nga xam ne ñoo bokk ci 100, maanaam 100 réew yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ci classement FIFA bi, ñoom rek la ñu autorisé désormais ñu voté ci Ballon d'Or bu bees bi. Critère numéro 1 bi nga xam ni la ñu jàpp ni moom la ñuy seet mooy performance individuelle, après ñu door ci teg palmarès.
Beneen bi nga xamee ni nag nar na andi coow bu bare bare mooy période bi nga xamee ni moom la ñu jël en compte, maanaam c'est une période d'une saison. Benn saison daal la ñuy jël, te bu yàgg ba année civile bi la ñu doon natt ngir primer Ballon d'Or, mais bi pas saison bi su jeexee yëf yi day jeex. Te loolu suñ ko appliqué ren jii, day mel ni soo jëlee ku mel ni Mbappé wala Messi wala Neymar, du ñu mën a gagner Ballon d'Or même suñu gagné Coupe du monde bi nga xamee ni mois de septembre la nar a am, ndaxte saison bi du yegg septembre. Te loolu du ñàkk mën na andiwaat ay coow ci Ballon d'Or bile. Xam naa du ñàkk dinañu si dellu si waat. Ñu jeexale ko fàtti ci Chelsea ak jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy dund ginnaaw bi guerre ba tàkkee fële ca Ukraine, ndaxte club bi ki ko moom di Roman Abramovich ab xaritu Vladimir Poutine la. Moo tax fi mu nekk nii ñi ngay teg Chelsea ay daan yu métti, tere nañ leen recruter, prolonger joueur ak sax jaayum ticket pour dugg stade sax dañ leen koy aaye. Leneen li ci bokk mooy seen sponsor yi tamit ña nga leen di bàyyi fi mu nekk nii. Bokk na ci Nike bi nga xam ne dafa signé woon ak ñoom ab contrat boo xamee ni soo ko xaymaa daanaka ëpp na 600 millions euros ci xaalis. Mu mel ni équipe boobu nga xamee ni sunu doomu Sénégal boobu di jouer di Edouard Mendy ñi ngi ci ay jafe-jafe yu tar, te ki leen ko teg du kenn ku dul Vladimir Poutine.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, xibaar yi buur na, kon ñu lay ñaanal week-endu jàmm.
Incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup. Lu bu weesoo loolu itam dafay wéy xibaaru tàggat yaram yi ci Télévision Futurs Médias. Yegg si nañ ci ponk bu mucc li ci yéene kaay yeeg la ñu xëyee.
Jërë ngeen jëf. Njëgu dundu gu seer gi nit ñi di jooy, enquête dina kay nee nañu pexe am na ca. Yëral xët mu njëkk journal bi. État bi nangu naa suspendre taxe yi ñu gàlloon ci importation yi, nangu naa jëlit lu toll ci 60 milliards ak ñaar dugal ko ci wàllu subvention lu ñeer suukar si ak tension gi ci am. Enquête dina kay nee nañu directeur commerce intérieur di Omar Diallo xam le ne ci waxtu yi di ñëw lépp dana tegewaat ci yoon ba dellu melaat na mu meloon. Moustapha Lo bokk ci UNACOIS jàppoo ne ci xët mu njëkk enquête fii ak weeru koor yi di teru dootuñu amati benn problème d'approvisionnement ci réew mi. Réew mi quotidien nañu wàññi gi état bu Sénégal santaane ci njëg yi ci marché bi, jaaykat bu ko ci bañ a jëfe xamal ne yaa ngi gasal sa bopp bàmmeel, nekkoon ci jàpp danañ la alamaan, te alamaan moo gën a sedd ci daani ndax yoonu kaso mën na la caa fekk. Ñu fekk ci xët mu njëkku La Tribune ay mbir yeneen yu seenu njëg aw yoonu yokku ci réew mi, mu di njëgu mburu mi, di njëgu courant bi ba ci njëgu carburant bi. Guerre bu rëy bi réewum Russie nekk ak réewum Ukraine moo ko nar a waral. Walf Quotidien ko ba noppee teg ci ciment bi ne moom it ak njëgam bu ñu moytul dana yokk, mu di ciment Dangote bi ne defante gi Russie di defante ak Ukraine moo waral ba kilifa yu cimenterie Dangote yi ñoom it dina sër yokk njëgu ciment bi. Mbay mi ak xaalis bu bari bi toll ci 70 milliards yi président Macky Sall ne état bi dana ko dugal ci campagne agricole bi. Soleil national xëy na di ñu xamal li ko sabab ba dañuy wax ne ci 2 at xaalis bi ñu dugal ci campagne agricole bi jóge na ci 40 milliards dem ba ci 70 milliards. Li ëpp ci xaalis boobee nag mu di 41 milliards yi ci njëndum engrais lañ ko fas yéene yemale. Yemul foofu, moom Soleil national ne mi ngi ñuy wax it ne lakk ga woon keroog ci salle de vente ga ca Sandaga, ña ca loro état bi fas na yéene yëkkati 70 millions ak juróom ngir dàmpe leen ko. Mu des nag jeneen jur jàng ju ma war a lijjanti moom état bu Sénégal diggam ak agent de santé yi ci réew mi, ndax journal Le Quotidien bind na ci xëtam mu njëkk ne lu soxal xoolaat gi ñuy xoolaat anam yi ñuy faye fonctionnaire yi ci réew mi, ginnaaw jàngalekat yi, agent de santé yi ñoom it nee nañu beneenub traitement la ñu bëgg bu bokkul ak bi ñuy dund. Woppi coronavirus gi ñuy dund ci réew mi, Vox Populi nee nañu def na ci réew mi 2 at yu mat sëkk. Journal bi jël kàddu gi jox ko njiital CNEPS di Bara Gaye, muy xamle ne ak bayli ko am na ci xeex bi te loolee warul ndax xeex bi jeexagul. Covid 19 mi ngi fi ba léegi. Mu ne coronavirus bi waree su koo caaxaane ndax amul lu mu ñu wanu, rawatina ci suñu économie bi. Élection locale yi ñu weesu, waa ji di Dame Seck di responsable APR mi ngi leeral ci Direct News li yàqal waa Benno Bokk Yaakaar ci Géejawaay ba tax ñu daanu fa. Ñu daanu ji ci journal La Tribune mi xëy di ñu xamal ne leader yu coalition Macky 2012 weddi nañu li ñu leen di waxal. Fatoumata Gueye Diouf, coordonnatrice bu coalition Macky 2012, mook ñi mu àndal nee nañu li ñuy dégg fan yi ñu naan waa Macky 2012 dañu fas yéene jël seen yoonu bopp demal seen bopp ci élection législative yi, nee na loolee du dëgg, waxuñu ko tey, waxuñu ko ëllëg. Coalition Macky 2012 ñi ngi ci Benno Bokk Yaakaar te jéego bu ñuy séqi ñoo waa Benno Bokk Yaakaar koy ànd. Ñu ànd ci L'Observateur xooli fa njuuj njaaj gu rëy gi am ca banque bii di CBAO. Ubbil yéenekaay bi, chef département monétique ba di Arona Soumaré, yéenekaay bi nee nañu moo doon pomper compte client yi ca banque ba di jël seenub xaalis di ko def ci ay carte boppam.
Mouhamed Ndiaye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, sant leen tamit ci teewlu gi, safoo gi ak kóolute bi. Rédaction bi ngoon incha Allah dina fi dellusiwaat ci yeneen jotaayu xibaar. Pape Cheikh la ñuy joxaat mu wéyal Midi Plus. Pape Cheikh.
Fall.
Kon xam naa ci kanam incha Allah, xibaar yi buur na. Rendez-vous ci ngoon incha Allah ak waa rédaction bi.
Incha Allah, jërëjëf Fall, ñu ngi lay gërëm bu baax, Maam Fati, ci jotaayu xibaar diggu bëccëg gi. Dig daje gi ak yéen ca kanam lay doon. Sinon fàttali leen ni xibaar yi dafay continuer ci suñu site internet di www.igfm.sn.